Su Diop laa tudd, madame Sissoko. Waaw, man damaa nekk présidente mouvement Sopp Marème Faye Sall ci cité UCAD 1 et 2. Ñu ànd nag di def politique, maak Anta Sarr Dieng, moom it mu am mouvement LMTM. Léegi mu am initiative pour def don de sang. Donc ma dem, comme université laay liggéeyee, ma dem CTS, centre de transfusion sanguine, def démarche yëpp, def facilitation ba ñooñu teew fii tey ñu war a maye deret, parce que c'est un acte citoyen. Xam nañ ne banque de sang yi amatul deret, jigéen ñaa ngi accoucher di dee ndax ñàkk deret yuñ leen perfusé, accidenté yi, dialysé yi, ñëpp a ngi soxla deret. Donc ñu sensibiliser waa koñ bi, waa cité UCAD 1 et 2, Camille Basse, Pénitence, Yaakaar, ñu sensibiliser leen ñoom ñëpp pour ñu ñëw maye deret, ndax pour sauver des vies. Waaw, c'est un acte citoyen. Loolu mooy sunu teewaay tey fii. Waaw, c'est la première fois que ñu def ko, mais on compte le perpétuer. Dañu lii lu ñu war di régulièrement ñu di ko def. Waaw, tey lañ ko doog a tàmbali nag, mais bu soobee Yàlla bëgg nañ mu nekk luy sax.
Waaw, man la madame Dia Anta Sarr, jiite mouvement bi. Ñu nekk suñ première édition boo xam ne ñu ngi door a tàmbali don de sang bi, di ñaan Yàlla at mu nekk ñu di ko def daal. Waaw, ndax jour bi ñu njëkkee jox fiche yi pour ñu remplir ko, am nañ 140, ndax nit ñaa ngi ñëw, waaye nag du ñëpp a apte. Am na ñoo xam ne mënuñu joxe daal, ndax Sénégal boo seetee sax genn wàll gi ñëpp a feebar. Waaw, jàll na bu baax sax, jàll na vraiment, nit ñaa ngi ñëw. Waaw, ndax bëgg nañ ko incha Allah, ndax boo dégloo banque bi, chaque fois buy médecin yi wax dañuy ne banque bi amul dara, ndax bu dul dara ñu seet malade yi tëdd, ñu mën leen jàppale daal. Ndax maa ngi ñaan Yàlla chaque année daal ñi di ko def. Waaw, maa ngi ñu ngi ak membre yaa ngi si biir, ndax initiative bi man maa ko jëloon, ndax bi ma jëlee waxtaan ko ak ñoom dañ see d'accord, jeunes yi ak femmes yi ma nekkal ñu ànd si lool. Ma gis mu nekk journée boo xam ne pour dimbale doomu aadama dafa baax, mu nekk journée bu rafet. Ma di ñaan Yàlla chaque année ñu di ko def daal. Waa di remercier mouvement bi, ndax mouvement bi mu ngi tudd Lëngook Marème ànd jàppale Macky Sall, ndax initiative bi lu ma neex la, ndax tey bu ma sañoon chaque mois sax laay wax, 3 mois bu ne ma def don de sang, dimbale ñi nga xam ne dañoo manqué deret, dimbale banque bi, ndax di ko ñaan ñëpp nag, ndax mouvement yëpp bu ñu ko doon def tey tey manquant de sang bi du fi am. Wax di ñaan Yàlla chaque année ñu di ko refaire, di ko di remercier man it mouvement bi, remercier naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Vraiment kontaan naa si ñoom, ndax bi ma jëlee initiative bi ñëpp ànd nañ si daal, kontaan naa si vraiment. Non, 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 difficile. Biñ leen contacter daa fekk sax ñoom it ñu soxla ñu, ndax am na loo xam ne bu ko nit soxlaa di ko ñaan, bu gisee ku ko ne kaay leen, dañuy sawar a ñëw. Dañ leen oo rek ñu ñëw, amuñu benn problème. Ñëw ak ñëw egg si, xam nga Camille Basse dafa sori te nit ñi xamuñu fi ñuy mayee deret, te buñ gisee loo xam ne dañ leen ko yombalal, jaar na ko daal. Di gërëm ñëpp, merci.
Man Xola Diop laa tudd, membre laa ci, responsable laa ci en plus. Waaw, sunu taxawaay tey fii di sant Yàlla rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax mouvement bi bañ ko fi waxee ba tey ñu ngi door a def tey ji activité boo xam ne macha Allah mooy ci don de sang bi ñu commencé tey, te bëgg nañ di ko def at mu nekk, parce que am na ñoo xam ne don de sang dañ ko comprendre woon, mais sensibiliser nañu, dugg nañu wax nit ñi ndimbal gi ci nekk ba pare. Waxuma la en dehors de ndimbal bi ci nekk, mais yow ci sa jëm bopp sax di nga ci xoolaale sa yaram, parce que am na ñoo xam dañu ñëw ba fii ñu wax leen ni mënuñu def, ñu xool ci seen yaram, gis ci liñ ci gis, bindal leen ordonnance, te ñooñu peut-être xëy na yëkkati woon leen sax yóbbu leen ñi faju ji dafa doon xaw a difficile tuuti. Kon nag bokk na ci sant Yàlla daal, macha Allah. Non, mosuñu ko def, mosuñu ko def, ñu ngi koy door a def, c'est la première fois. Nee naa la mouvement bi mu dooree ba tey, tey mooy suñu première activité, tey mooy suñu première activité, waaw. Waaw, yu bari sax, macha Allah, bëgg nañ bii tam mu nekk ñu continuer ko daal, loo xam ne at bu nekk incha Allah dañu koy def, dimbali ci nit ñi. Mais leneen leneen mi ngi ñëw, ñi ngi ci yeneen projet aussi yoo xam ne pour dimbali nit ñi la ak yu baree baree bare, surtout ak sunu coordinatrice Anta Sarr Dieng mi nga doon waxal léegi. Mi ngi ki yeneen projet yoo xam ne mi ngi taxaw, macha Allah, pour bu yi jàllee ñi def leneen, def ndimbal social.
Lépp daal mi ngi ci sunu kanam. Waa lii nii du ñin kese. Da nga ñëw fii Camille Basse nga ñëw, mais UCAD da la wër, Pénitence da la wër, Daaru Salaam, quartier Yaakaar ak yeneen i quartier yëpp, léppam, parcelles yi, unité 3 ba 9 yëpp a ngi ci biir. Waaw, du ñun kese, ndaxte benn loxo du tàccu. Su fekkoon Camille Basse kese, doo fekk li fi nekk lépp. Waaw, merci beaucoup, à la prochaine, ma chérie.
Man maa ngi tudd Abdourahmane Sène, délégué de quartier Yaakaar. Man lii sama taxawaay ci mouvement bi, ànd ak Anta Sarr di ko jàppale bu baax a baax ci mouvement bii mu sos. Mouvement bi LMTM la, LMTM la, lëngoo ak Marème Faye Sall, jàppale Macky Sall. Moom rek moo tax a jóg suñu mouvement bi, leneen taxu koo jóg. Ñu nekk nag ci ginnaaw ku baax, ku bëgg mouvement bi, muy Anta Sarr Dieng, di ko jàppale boobu ba léegi. Gisuñu ci dara loo xam ne li aussi ñu ngi ko ciy rëccu. Waaw, ci kaw ca kanam. Initiative bi moom dañ koy rafetlu ñun ñëpp, ndax lii képp kuy jullit rek, buñ la ci woowee war nga cee sawar, ndax c'est pour sauver des vies. Waaw, don de sang, jullit yëpp a war a daw ñëw. Waaw, jullit ak chrétien ñoo ci bokk yam. Waaw, lii dafa nekk initiative bu rafet boo xam ne bii ba mu ko waxee, annoncé ko, ñëpp dañoo sawar ànd ci ak moom. Waaw, ñuy ñaan Yàlla moom li mu bëgg moom Anta Sarr, parce que ci lu baax rek lay dox. Ba mu sosee mu avant muy sos mouvement bi ba ni mu ko sosee, lu baax rek lay dox, ci lu baax rek. Lépp lu mu xalaat ni luy jëme kanam quartier bi la ak quartier yi ko yi seq ak moom, UCAD 1, 2, quartier Yaakaar bi nga xam ne bii bu sosoo Yàlla ak bakkanam la, ci bakkanam la sosoo, ndax moom laa ginnaawam laa àndaloon ak moom di ko politigal, ñuy ànd ak Moustapha Mbengue ba Yàlla mi dara tëwul def mu sampal ñu suñu drapeau. Kon loolu yëpp initiative bu rafet la boo xam ne bii moom ci yooyu lay dox. Waaw, ci yooyu lay dox. Ñu di ko ñaanal rek ca kaw ca kanam. Incha Allah ñoo ngi ciy liggéey, ñoo ngi ciy liggéey. Bis bu sottee rek dinañ ci wax, waaye ñoo ngi ciy liggéey bu baax, ndax initiative bi dafa nekk suñu première initiative boo xam ne bii dañ koo rafetlu pour commencer ko, ubbee ko suñuy mbir. Mais ñoo ngi ak yeneen i projet yoo xam ne yi ñoo ngi ci taxaw. Bis bu sottee rek dinañ leen woo pour mën ko annoncer, ku ko war a yëg yëg ko, ñu ànd ci ak moom liggéeyal Macky Sall mi nga xam ne ci ginnaawam la bootu pour jàppale ko. Quartier yëpp a ciy bénéficié wu, parce que ñun liggéeyuñu rek pour Camille Basse, liggéeyuñu pour UCAD, liggéeyuñu pour quartier Yaakaar. Man ba may sol sama dàll bii di wax pour affaire don de sang yi, yamalewuma ko rek ci quartier Yaakaar ba ma dëkk. Dem naa ba Daaru Salaam, dem naa ba Tawfeex, fépp dem naa fa pour génne nit ñi pour ñu ñëw, parce que lii du liggéeyu Anta Sarr Dieng, liggéeyu jullit yëpp la. Lii ñëpp ko, ñëpp la war. Quartier yëpp tey jii initiative bii Anta Sarr am, quartier yëpp ñoo ko war a am. Waaw, parce que ku fa sa mbokku tëddul, sa doom tëddu fa, yaa ngi dëkkandoo boo xam ne bii tey jii ma nga fa tëdd te soxla na deret. Waaw, kon lii ku ko def ku nekk rek sa bopp nga ko defal. Waaw, jaamu Yàlla rek moo ci nekk. Waaw, di ñaan Yàlla rek Anta Sarr lii mu dëgmal nii, lii mu sumb nii, ñu bootu ci ginnaawam, Yàlla na xalaat yi gën a rafet, Yàlla na ko Yàlla dooleel, jàppale ko ba fa mu jëmee mouvement bi Yàlla yeggale ko fa, ndax ñun ci ginnaawam rek la ñu nekk. Waaw, moom bu nee waaw rek ñu ni waaw, bu nee déet rek ñu ni déet. Jërëjëf.
Bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla li ñu sumb ñu koy def pendant 3 mois yu nekk di ci am réussite, parce que lii ñuy def defuñu ko ngir leen, dañ koy def ngir Yàlla ak yonent bi, ndax dimbale ay nit yoo xam ne dañoo soxla deret, muy ñi accidenté, muy ñi dialyse, muy jigéen ñiy wasin ak keneen ku feebar. Ñooñu ñëpp dañ leen di jàppale ak borom moto yi accidenté. Deret dafa nekk loo xam ne doomu aadama bi koo ko may benn nit boo sauvé, sauvé nga junniy nit. Kon dañuy ñaan Yàlla chaque année mbaa chaque 3 mois yu nekk ñu def ko, am ci réussite, mun ci sauver ay doomu aadama yu bëree baree bare. Di ñaan Yàlla nag Yàlla gën ñu kàttanal. Di ñaanal Anta, di ñaanal Sène, di ñaanal Thior Kambe, parce que lii benn nit rek mënu ko dox. Il faut que ñu lëngoo jàppalante, muy Yaakaar, di Cabine Basse, di UCAD, di Pénitence. Ñun bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñun ñëpp benn bopp lañu, dañu ànd pour liggéey. Liggéey bi li ko gën a waral mooy ñun jigéen lañu, mais dañu nekk ci gannaaw Marème Faye Sall, moom it di muy jàppale jigéen ñi, ñu koy woo pour ñu gën ñu jàppale, gën ñu dooleel.
Bu ñu gënee dooleel, ñun tamit ñu am doole buñ ko dooleele. Li ci sama kàddu gu mujj, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Képp ku ñëw, sant nañ la. Ku ñëwul tamit, jot bi may la ko, sant nañ la. Ndi wasalaam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man Pascal Mendy, Synthèse. Dañ fi ñëwoon tey pour don de sang bi. Donner du sang, c'est sauver des vies, quoi. Alors nous demandons à tout le monde à ce qu'ils aussi donnent leur sang, parce que donner du sang, c'est sauver des vies. Alors vraiment, si tout le monde faisait comme vous, vraiment, vraiment, on aurait suffisamment du sang à la banque de sang. Et nous remercions du fond du cœur de l'accueil que vous nous avez vraiment réservé, quoi. Vraiment, la collecte a reçu quand même, parce que nous sommes déjà à 50 donneurs, quoi. C'est déjà pas mal. Un grand merci pour vous.